Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gaa ñi, tey le jeudi 15 février 2024. Tey balaa maa tàmbali actualité bi, damay wax ne je suis vraiment très fier d'être un Sénégalais, ndaxte Sénégal du beneen réew. Sénégal du Côte d'Ivoire, Sénégal du Mali, Sénégal du Burkina Faso. Sénégal amul naataangoom ci fii nga xam ne mooy Afrique. Tey moom on ne fera pas de modestie, mooy maanaam lépp li nga xam ne humilité la wala modestie la, dañ koy jël sànni ko fële, ndaxte yàgg naa leen wax ne leen réewum Sénégal la Yàlla baaxee moom ay ressources yi nga xam ne saa yu ñu waxee ne dinañ tàbbi ci guuta rek, comme par miracle ñu mucc si. Ndaxte tey Conseil constitutionnel bu réewum Sénégal jël na décision, casser décision bii nga xam ne moom la njiitu réew mi jëloon, mooy annuler convocation corps électoral bi, ba mu dugal Sénégal ci benn fitna bi nga xam ne ñetti ndaw ñàkk nañ seen bakken. Tey ñëpp, àdduna bi yëpp teg ñu bët. Chaque jour télévision kii, média international yi yëpp di wax ci Sénégal, presse africaine beeg ñëpp di ñu xas, Burkinabé yi, Nigérians yi, Maliens yi, ñoom ñëpp di wax ne xool leen Sénégal, ñoom ñooy joxe leçon de démocratie. Tey Conseil constitutionnel sauvé na lii nga xam ne mooy démocratie sénégalaise, wane na ne Sénégal état de droit la. Mooy maanaam yàgg naa leen wax ne ñun dañuy jeng waaye duñu mës a daanu, ndaxte tey tiitaange bii nga xam ne ñu bëri tiitoon nañ ko, maanaam jeexi jaax bii nga xam ne moo nekkoon ci àdduna bi, rawatina si ñun suñu biir, ba ñëpp naa ndax élection dina am wala du am. Tey gis ngeen ne ñu ngi libéré opposant politique yu bëree bëri bëri. Tey journée bi tey rek liñ ci libéré mot na 10, te ay ñu bëri ñi ngi waxoon ne ñu ngi bokk ex Pastef. Loolu day wane lan? Dañuy def un pierre deux coups, mooy maanaam non seulement ñu ngi ci yoonu décrispation, mooy maanaam fexe ba atmosphère politique bi nekk li nga xam ne dina apaiser, mais ba pare ñu amal ay élection. Mu nekk ñaari ndam yi nga xam ne Sénégal am na ko tey si bésub jeudi bii nga xam ne 15 février bii nga xam ne médias occidentaux yi yëpp ñu ngi doon wax ne Sénégal mu ngi tàbb ci ay tyrannie, Sénégal mu ngi tàbb ci ay dictature. C'est pourquoi ma ne man je suis fier d'être sénégalais, ndaxte wax yaa yàgg dana wax ne Sénégal Yàlla da koo ràccal, Sénégal Yàlla da koo ñaanal. Lépp li nga xam ne ñun ñu bëri ñu ngi koy xaar. Boo leen xoolee vidéo yi may def, wax naa leen ne lépp li nga xam ne ay kàngam la ñu nekk ci àdduna bi, Sénégal am na ci. Ci football bi am nañu ay star, ci wàllu science am nañu ay star, ci wàllu astrologie am nañu ay science, su wàllu médiation ONU am nañ ay star, am ci wàllu armée bi. Lii nga xam ne ñooy suñuy force de défense et de sécurité, ñoom ñooy mën a daanaka opération de maintien de la paix yëpp. Loolu nag barke la, loolu nag bayra la bi nga xam ne Yàlla moo ko may Sénégal. Dëkk bu tuuti lañ, à peine 200 000 kilomètres carrés, à peine 17 millions d'habitants, waaye lii nga xam ne Yàlla baaxale ñun ko, baaxale wuñ ko benn réew. Moo tax ñi doon njort ne yenn yi dina am, moo tax chaque fois ma ne leen dañuy jeng rek waaye duñu mës a daanu. Tey moom vidéo bi day gàtt, ndaxte damaa kontaan te xam naa ne lii ñëw moo gën a neex. Vive le Sénégal, le Sénégal debout, ca kanam, ca kanam, ca kanam. Ne temps yi yëpp gis ngeen ne réewum Sénégal mu ngi ci benn impasse politique bu doy waar bi nga xam ne daanaka kenn mësu koo dund. Te ci lu waral impasse bi mooy maanaam desuloon dara dul ay waxtu yu néew pour ñu démarrer campagne électorale bu réewum Sénégal, si la njiitu réew mi jëlee décision annuler décret bii nga xam ne moo doon convoqué lu ñuy wax collège électoral bi. Loolu nag lu ëpp solo ci askanu Sénégal, wax naa leen ko démb, ñoom ànduñu ci li nga xam ne li ni mel, rawatina communauté internationale. Léegi nag xam ngeen ne ñu ngi ut lu ñuy wax sortie de crise. Am na nag ay nit yi nga xam ne ñoom xamee nañ leen ñuy dialoguer, ki mel ni Alioune Tine, dégg naa ko sànq muy addu ci fii nga xam ne mooy France 24 ak Pierre Goudiaby Atepa bi nga xam ne nee nañ ñoom ñoo nekk ci lii nga xam ne ñoom ñooy dox tànku jàmm pour réew mi amat stabilité. Waaye du ñoom kot, ndaxte njiitu réew ba woon di Abdou Diouf àdduna ak maître Abdoulaye Wade, ñoom ñëpp àddu nañ mu mel ak kilifa diine yi aussi àddu nañ. Ku nekk joxe nga sa position ci mbir mi. Te lii nga xam ne moo ci ëpp solo mooy maanaam fexe ba Sénégal bañ a jéggi raay bii nga xam ne ci la nekkoon boobu ba léegi, mooy maanaam réewum démocratie bi nga xam ne référence loolu la, modèle la ci Afrique, rawatina ci àdduna bi. Léegi nag foog ñu taf def taxaw def jàngat ci lii nga xam ne moo waral contexte bi. Xam ngeen bu ñu jëlee indépendance ba léegi, mooy maanaam depuis 1960 ba 2023, réewum Sénégal daanaka bu ñu newoon ne am na xorom, xorom bi nga xam ne xorom bi amuloon iode, mooy maanaam Xorom bi dese naa raffiné. Léegi nag lii tax donnée bi changé ba ñu toog ba à quelques encablures, mooy maanaam quelques waxtu ñu démarré campagne électorale bi, ñu bloqué processus bi. Dafa am benn mbir bi nga xam ne ñu bëri bàyyiwuñ ci xel. Sénégal bii nga xam ne mooy Sénégalu 2024, mooy njiitu réew bu bees bii nga xam ne moo nar a ñëw ci 2024, dafay gouverner ak ay ressources yi nga xam ne Sénégal mësuloon am, mësu koon xalaat am ressource nga gouverner, mooy maanaam pétrole ak gaz. Ndaxte yéen ñëpp ump leen ne ci atum 2024 bii na sunu premier baril de pétrole ak gaz yi di dem. Te Sénégal bokk na ci ñeenti réew yi Afrique yi nga xam ne seen réserve pétrole dafa mucc ayib. Sénégal mu ngi topp ci ginnaaw Algérie, su ma juumul Nigéria ak Nigéria. Am na yeneen ñaar réew yi nga xam ne moo topp seen ginnaaw, defe naa su ma juumul Égypte, Algérie, Égypte, Nigéria. Sénégal tegu ci, mooy quatrième pays bi nga xam ne tolloog dooleeg beneen réew Afrique bi nga xam ne la mu am ci réserve gaz dafa nekk réserve yi nga xam ne yu jéggi dayoo la. Te loolu dafay supparñi de facto dundunu askanu Sénégal. Lu tax affaire bi am solo? Xam ngeen ne pétrole bi ñu ko commencé exploiter fekk gaz, mooy maanaam lii ñuy wax PIB, mooy produit intérieur brut, dafay ful, dafay triplé sax. Ndaxte ñun Yàlla dafa def sunu askan bëriwul, ñu ngi ci 17 millions d'habitants. Xam ngeen ne Nigéria mu ngi ci 220 millions d'habitants. Donc tey pétrole bi su ñëwee, gaz bi ñëw ak lii nga xam ne jotoon nañ ko am ci ressource, li ko mel ni phosphate, li ko mel ni zircon, loolu dafay tax ba dund ni Sénégalais yi dafay changer de façon très radicale. Loolu mooy enjeu bi. Te xam ngeen ne système bi ba muy dund moom dundewuloon ak ay ressources. Système bi ba muy dund daanaka l'impôt kese la pour lu mu doon dundee ci askan bi. L'impôt yi nga xam ne moom la douane di indi, moom la DGID di indi, mooy li ñuy tirer ci entreprise yi. Te réewum Sénégal ña ñuy exempté impôt dañoo bëri, macha Allah. Entreprise yi gën a mag nekk ay entreprise étrangère, li ki mel ni du ma tudd tur, ñu si bëri du ñu fay impôt, dañ leen baal impôt pour ñu mën a investir si réew mi. Te xam ngeen ne kii nga xam ne moo nar a ñëw te ñu ne moom mooy favori wala ñu mu àndal di Ousmane Sonko wala Bassirou Diomaye Faye, ñu wax ne nit kii nii def na lu mot 15 ans impôt et domaine, kenn mësu koo ger. Xam ngeen ne kooku bu toogee ci réew mi, lii nga xam ne continué na ko di ko def, mooy maanaam fa nga xam ne mënoon na faa nekk fonctionnaire milliardaire nekk ko fa, mënoon na faa nekk fonctionnaire bi nga xam ne kontam day fees del, jëlu fa dërëm, te nee na kenn mënul prouver ne ba muy nekk impôt et domaine laal na fa dërëm. Kooku bu fekkee ne Yàlla def na mu toog si njiitum réew mi ak comme ressources yi nga xam ne am nañ ko, ce qui fait que ne dund ni Sénégalais yi dafay changer de façon très radicale. Mooy maanaam salaire ay 50 000, yaakaaruma dina ama ci réew mi. Yaakaar naa ne di nga bëgg a jël Sénégalais bi nga xam ne boo ko fayul 200 000 wala 250 000 du la liggéeyal. Loolu nag mooy enjeu bi, ndaxte système bi li tax mu mooy ba léegi buggul yëf yi rëcc ko, maanaam Sénégal de 1960 à 2023 ute naag Sénégal bii nga xam ne moo nar a démarrer 2024 dem 2030. Ndaxte Sénégal boobu noonu gaz bi dafa naa xuus, te am na benn projet oléoduc, comme ngeen déggee Nord Stream 1 ak Nord Stream 2 bi nga xam ne dafa waroon jóge Nigéria ñëw Sénégal, connecté wu Maroc dem Europe. Loolu bu ñëwee, koom-koom yi nga xam ne mën na ko indil réewum Sénégal, loolu mooy enjeu bi. Ku ko xam xamal ne lii moo tax waral li ni mel, ndax maanaam tey mu ngi mel ni ngay lekk keccax, di lekk keccax, di lekk keccax, di lekk ay yaaboy ak ñoomin seen, ñu jékki-jékki rek ñu ne waxuma la cof, ay caviar ñëw tuuru ci réewum Sénégal. Caviar yi ñëw di tuuru, caviar, caviar, caviar. Xam nga yow boo tàmmee ay keccax, tàmm ay yaboy, tàmm ay jën yu ndaw yooyu noonu, yu sew yooyu noonu, ñu jékki-jékki rek ñu ne Sénégal caviar moo fi tuuru, mooy jën bi nga xam ne mooy luxe, mooy jën bi gën a luxe ci àdduna bi, mooy tuuru ci réewum Sénégal. Loolu mooy enjeu bi. Loolu moo tax ba ñii fi nekk bëgguñoo dem benn yoon, ñii di ngoy di ngoy. Su ma leen ko bëggee expliquer de la façon la plus simpliste, loolu kese la. Loolu mooy enjeu fondamental yi, mooy maanaam fi mu nga xam ne fi la mbir yi wala gën a neexee, fi la war a gën yi war a gën a bakkane, fi la gën yi war a gën a fuulee, foofu la système bi bëgg a naax saayee. Système bi la muy tombeel mooy maanaam bu ñu ko jëlee 1960 ba léegi, daanaka mën nañ ne zéro la, parce que Sénégal ay impôt lañ daan dundee, ay quelques machins yi fi nekkoon, xam nga, ay phosphate, ay zircon, ay trucs, mais fii gaz la. Te xam ngeen ne dëkk yi nga xam ne li ko mel ni Dubaï, lu ki mel ni ay Émirats arabes unis, lu ki mel ni Arabie Saoudite, pétrole ak gaz ñoo tax ba tey ñoom lépp lu ñu bëgg am dañ koy am ci àdduna bi. Loolu mooy enjeu bi. Léegi nag ñëw ci actualité géopolitique mondiale. Xam ngeen ne démb maa ngi leen di wax ne leen ndéem armée ukrainienne mu ngi say jafe-jafe yu tara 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 tara, waaye ba léegi mu ngi def, mu ngi infliger ay pertes yi nga xam ne ay pertes yu am solo la. Vladimir Poutine dafa am Victoire bi nga xam ne daanaka défaite la ci moom. Xam nga lan moo tax ma ne victoire ba mu défaite? Parce que yow, bu fekkee da ngaa nangu ab réew bi nga xam ne jël nga lu mat ay ñeenti réew ci dëkk bi nga xam ne moo frontière ak yow, mais yow la ngay perte en retour. Xam nga lu ñuy wax une victoire au goût amer, mooy maanaam ndam li nga xam ne ndam du ndam lu ñuy célébrer, du ndam lu ñuy féete. Ndaxte tey occupé ma dëkk bi nga xam ne yow mënoo ko sécuriser, ndaxte yaa ngi jàmmarloo saa su nekk. Belgorod tey lu mat 6 dee nañ fa ci benn centre commercial bi nga xam ne missile ukrainien moo ko def. Yow yaa ngi bombardé ba yow lañ lay laalal moo ëpp solo. Mu ngi mel ni tey nga yàqal kenn benn néegu ñax, moom mu yàqal la benn immeuble, wala nga yàqal kenn benn 205, moom mu yàqal la benn Maybach, Mercedes Maybach. Loolu la guerre bi noonu laan ko war a firndee si lu mu gën a simple. Tey boo jëlee ab 205 nga bombardé ko, ñu bombardé la benn limousine, kan moo ko mu perte? Te Vladimir Poutine loolu lay perte, mooy maanaam démb César Kunikov bi nga xam ne nee naa leen navire de débarquement la bi nga xam ne mun na jël 4000 tonnes, day jël lu mat 300 soldats, jël lu mat 10 chars, moom moo suux. Am na benn avion de renseignement bi nga xam ne la muy jar cay dollar kenn xamul nu mu toll, ñàkk na ko. Am nay S-300 yi nga xam ne ñàkk na ko, sans compter lu mat 16 navires yi nga xam ne ñàkk na ko. Donc am na ndam yi nga xam ne man mën ma considérer comme ndam. Te li tax occidentaux yi, xoolal boobu ba léegi ukrainiens ñu ngi xaar ndimbal, mooy maanaam ukrainiens yi bu ñu tàmmarloo jàmmarloog Fédération de Russie ba léegi seen dara motewul, dañuy taaba taaba. Bu ñu soxlaa 1000 munitions, 200 la ñuy jot. Te loolu 200 yooyu noonu teewul ñu ngi ciy infliger ay pertes yi extraordinaire. Donc loolu day wane ne Vladimir Poutine fañ ko teg dañ ko surcoté, lu ñuy wax surévaluer. Armée bu Vladimir Poutine, bu fekkoon ne armée bu efficace la, armée bi nga xam ne maanaam waxuma sax waxi Occident, kon defal na bagage Ukraine, wax ci coow li farankulaayu bu yàgg. Waaye gis ngeen ne moom la mu perte, wax naa leen démb lu mu perte ses généraux mot na lu mat ay six généraux yi nga xam ne ñàkk na ko, ay hauts commandants ñàkk na leen. La mu perte ci li mu char, li mu ay soldats yu faatu bëri na. Donc tey bu occupé dëkk yi nga xam ne tey ba léegi mënul sécuriser, mënul fexe ba yi fiy jeex, te ñee nee na ñoom dañu bàyyi loolu dafa génnaat dëkkam. Te occidentaux yi ndem ñoom ñu ngi dimbali sax, waaye seen dimbal na mu war a ñëwoon, kon bu ñëwoon na mu war a ñëwee na mu war a toogee, kon instant bii nii kon vrai arme Vladimir Poutine mooy reculer. Ndaxte bu fekkee ne ñoom seen dara matul, ñuy taaba taaba di créer, di def ay ingéniosité, def ingénierie pour mën a résister face à ay dëkk yi nga xam ne da nga gis Avdiivka depuis ñaata weer ñi nga wax Avdiivka mënul fexe ba daanu. Tey soldat chaque jour ay limu soldaaru Vladimir Poutine yu bëri di daanu. Ça veut dire que te ñee seen askan bëriwul, seen i soldat bëriwul, seen i jumtukaay bëriwul. Yow nga nekk une superpuissance, am pétrole, am gaz, jël 70 % sa budget def ko ci loolu te mënoo cee génn. Loolu day wane limite yi nga xam ne Fédération de Russie dañ ko surcoté, mooy maanaam fi ko africain yi teg yeggul foofu. Li laan bëggoon indi seen actualité nationale ak seen actualité géopolitique mondiale. Seen xarit la woon, Léon Balthazar le caméléon, di leen ñaanal kenn lu jàmm ak salaam.